Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan di ñu topp fuñ mën a nekk ci seen télévision Muxaddamatul Xidma TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii ci Dahomey. Dahomey nag am histoire bu am solo boo xam ne am na ko ci yoonu murit, ndax sëriñ bi ci boppam bindal na boppam ne daani raimu inda Dahomey lahu bi ma axna ani tasaw. Liggéey boobu nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi ko doon def, muy sur les traces du Cheikh, muy topp jéegoy sëriñ bi. Liggéey boobu moo ñu indi fii ci Dahomey. Ñëw nañ fii le 9 ci 4 heures du matin, wàcc ci aéroport Cardinal Bernard. Bi nga xamee ne ñëw nañ ci dëkk bi nag, fii di Dahomey, liñ fi gën a jàngat ci dëkk bi mooy climat bi. Climat bi dafa sec, xaw naa tàng tuuti. Beneen bi, gis nañ ne wàllu économie commerciale, wax nañ ne marché bi gën a rëy ci Afrique soowu jant fii la nekk. Li ëpp solo nag ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu commerce bi ak économie bi mooy jigéen ñi, surtout ci wàllu njaay ak jënd. Loolu it fees na fi. Wàllu transport tamit fees na fi, mais transport moto lañ gis ne moo fi gën a fees, ndax ñoom ñooy transporter nit ñi, ñooy def taxi di yóbbu nit ñi fu ñu mën a nekk. Niki noonu nag dem nañ ci port, ci Porto Novo, nga xam ne mooy dëkk bi nga xam ne fii la sëriñ bi wàccoon ci port boobu, dem place Bayot, dox dem ci fi ñuy wax prison civile. Maire bi nga xam ne nag mooy maire Porto Novo recevoir na délégation Muxaddamatul Xidma bi ñu àndaloon. Nga xam ne ñaari mbir am na ci: dañuy def liggéey ngir réaliser suñu liggéey boobu, waaye nag ci wàllu diplomatie waxtaan yu am solo am na fi ci yoo xam ne jur na ay njariñ yoo xam ne incha Allah jumelage entre Touba et Porto Novo mën na cee juddoo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi fii ci Porto Novo ci Bénin, ñëw ngir visiter waaye seet itam jeexit yi nga xamante ne sëriñ bi bi mu fi jaaree bàyyi na ko fii. Moo tax ñu ñëwoon fii tey, délégation bi bàyyi ko Touba ci daayira Muxaddamatul Xidma, di benn kuréel goo xam ne ñooy saytu lépp loo xamante ne dafa aju ci jumaay Touba ji, waaye itam ak liggéey yu yaatu yu bari yu aju ci wàllu xam-xam ak culture yoo xam ne dañ koy taxawee. Moo tax ñu ñëw fii tey ngir saytu ak topp jéego yi nga xamante ne sëriñ bu mag bi, bi mu dem ci tukki bi, ci bi ko tubaab bi di génn dëkk ba, jaar na ko ci ay barab. Ñu ñëw fii tey ngir loolu. Xam naa ngir bañ a guddal lool, damay jox kàddu gi kenn ci ñi nga xam ne moo jiite délégation bi ak ñi mu àndal, muy sëriñ Abdou Lahad Bousso. Xam naa moom day wax ci wolof, bu ko defee ma jéem ko tekkil li ñu wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu, kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci jotaay bi yëpp, di nuyu maire bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyandoole, di leen jottali itam nuyoo kilifa yu mag yi nga xam ne ñoom lañ bàyyi Touba, ndax dañ fay ñëw ngir liggéey ci yoon wi nga xam ne ak saytu tànki Sëñ Touba yi nga xamante ne jaar na fi, waaye itam dañ fay ñëw ngir teewal fi yoonu murid yëpp ci kan ca bopp ba di Cheikh Sidi Mouhamadou Mountakha Mbacké, nekk xalif général des mourides. Koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ñëw nañ fi ci turam, ñëw fi itam ci turam mbooleem ñi nga xamante ne ñoom lañ bàyyi Touba, ñu nekk ci ay kilifa ci yoonu murid. Ñun ñu ngi nekk jiite ci benn daayira boo xamante ne kuréel la goo xam ne mooy saytu barab bi gën a mag ci Touba, muy jumaa ju mag ji, ndax Touba dëkk bu sell la boo xamante ne jumaa ja mooy la fa ëpp solo itam. Ñun ñii la ko sëñ bi dénk. Man mii di wax ak yow maa ngi tudd Abdoul Ahad Bousso, maa jiite commission bi nga xamante ne mooy saytu lépp lu aju ci wàllu xam-xam ak tasaare ko ci kuréel boobu, ak di tàggat ay imam ak ay noddukat ak yu aju lépp lu aju ci wàllu xam-xam daal, ak tàggat ñi nga xamante ne ay nit lañ ci wàllu xam-xam. Loolu maa ko jiite. Daayira bi nga xam ne moom la ñu nekk itam, daayira la boo xamante ne day yëmut rek ci yor jumaa ji ak di ko saytu, waaye daayira la boo xamante ne itam kuréel la gu mag goo xam ne Événement bu mag boobu nga xam ne moo nekk Magal Touba, ñoom ñooy saytu mboolem ñi nga xam ne ay délégation la ñuy jógee ci yeneen dëkk yi te seeni mbir aju ci wàllu diine. Ñoom ñoo leen di saytu, di leen dalal, ñoom leen sëñ bi dénk ñu leen di saytu ak yeneen liggéey. Am na yeneen itam barab yoo xamante ne ca dëkk ba yu am solo la, yoo xam ne ñoom la ko sëñ bi dénk ñu koy saytu. Ci gàttal daal, xamal ne na maanaam mbooloo mu am solo la, moo xam ne seen taxawaay ak seen wàccuwaay ci Touba ñëpp xam nañ ko, ñëpp ràññee nañ ko. Moo tax ñu ñëw fii ci turu xalif général des mourides, ñëw fi ci turu mboolem murid yi fii ci Porto Novo ngir am ak lëkkaloo ak saytu jeexit yi nga xam ne Sëñ Tuubaa bàyyi na ko fi, te yéen ngeen nekk kilifay dëkk bi jiite ko. Ñu ñëw fii ngir ngeen gën a bàyyi xel Touba, xam ne Touba itam mook Porto Novo bëri na yoo xamante ne mën nañ koo seq, mën nañ koo ànd. Maa ngi ànd ak ku ñuy wax Sëñ Abdou Khadir Bousso, mi ngi nii, moom mooy jiite, moom mooy kilifa lépp lu aju ci wàllu communication ak saytu. Am na télé bu mag boo xam ne moom la ñuy wax, moom lañ àndal itam, moom mi moo koy jiite, moom mooy saytu lépp loo xam ne lu aju ci wàllu image la. Dañuy def tamit ay direct ci lépp loo xamante ne day xew ci biir jumaay Touba ja. Télé bi mooy télé boo xam ne mooy bu officiel bu jumaay Touba, moom mi mooy jiite lépp lu aju ci wàllu communication ak yi ci aju, Sëñ Abdou Khadir Bousso. Waaw, dama bëggoon a am lu ma dolli rek ci biir loolu si wax, ndax ñoom ñii ñoo am kàddu gi, ñoom ñoom lañ war a jox kàddu gi. Waaye dama bëgg rek nga xam ne ñi nga xam ne ñoo fi teew am nañoo ko ba tey. Sëñ Abdou Lahad Bousso ni mu ko waxee, kii mooy Sëñ Abdou Khadir Bousso, moom tamit di kilifa. Waaye boo xoolee, man maa ngi ànd ak vice consul Cheikh Sadibou Cissé, waaye maa ngi ànd ak itam Lamine Cissé, moom mi bindkat la, bindkat la moom. Waaw, fii la nekk ci Porto Novo, fii la nekk ci Porto Novo. Waaye dama bëggoon a dolli rek, xamal leen ne la Touba dañoo moom ville la boo xam ne comme Vatican rek, comme Vatican bu ma la doon jox misaal ci Italie, nga xam ne ñoom seen mbiru bopp lañ yor, doon du benn réew ci biir réew, waaye am nañ benn organisation, benn saytu ak benn doxalin boo xamante ne daal wu am solo la. Moo tax du dañoo am xalif général, dañoo am koo xam ne moo jiite dëkk ba, jiite dëkk ba, jiite ñi nga xamante ñoo fa nekk yëpp, ngir dolli ci li nga xamante ne moom la sëñ bi doon leeral léegi ko ci comme Vatican. Loolu man noonu laa la ko mën a misaale. Dëkk la boo am xam solo la, waaye nag nga xam ne itam Touba ak saxal bokk na ci li saxal jàmm ci biir Sénégal, ndax boo xoolee Senghor moo nekkoon premier président bu Sénégal, nekk chrétien, soxnaam nekk chrétien, waaye teewul waa dëkk ba jàppale woon nañ ko, surtout kilifa ga nga xam ne moom la jamonoonteeloon jàppale ko. Abdou Diouf noonu, moom jullit la, soxnaam chrétien la, waaye teewul ñu jàppale ko. Abdoulaye Wade mooy topp, moom it moom jullit la, soxnaam di chrétien, waaye teewul ñu jàppale ko. Pour xamal la nag dund bu am solo wala jàmmoo gi nga xam ne moom lañ nekkee ca dëkk ba moo fa am itam, nga xamante ne day nekk loo xam day suuxat jàmm, comme ni nga xam ne noonu la Sëñ Tuubaa mi sos dëkk ba noonu la doon doxalee. Moom communauté bu am solo, murit gi ñooy daanaka mbooloo mu fi ëpp doole ci Sénégal ci wàllu économie ak ci wàllu yu bëree bëree bëri. Moo tax loolu xamaale ko ci day am solo, moo tax ma bëgg ko leeral. Waaye ñoom ñi ñoo am kàddu gi, ndax ñoom ñoo ñëw ngir def ci liggéey bu mel nii. Man maa ngi fi 19 at, ànd naa ko yéen mairie bi di liggéey ak yéen, xam naa seen ay man-man, xam naa fi ngeen toll, xam naa li ngeen mën a apporter ak li ngeen mën a jaxasoo waa dëkk ba, waaye xam naa itam yi nga xamante ne mën ngeen koo séq ak Touba ci wàllu diplomatie ci lu am solo loo xam ne mën ngeen koo def. Kon xam naa dañ leen di bàyyi kàddu gi ngeen présenté wu wax, bu ko defee jox leen kàddu gi ngeen waxtaan ak ñoom. Man maa ngi tudd Omar Latkour Rachad, sama yaay mi ngi tudd, moo tudd Rachad. Kon ci sama turu yaay woowu da ngeen ci xamee ne man jullit laa. Maay topp ci maire bi, maay premier adjoint, maa topp ci moom. Kon dama leen di wax salaamaaleykum. Man maa ngi tudd Isabelle, di secrétaire exécutif bu mairie bi. Maa fi maa jiite wàllu secrétariat bi ak li ñuy xam moom la ñuy liggéey ci wàllu administration. Waaw.
Bonjour à toute la délégation.
Maa ngi tudd Perpétue.
Moi, c'est Jossou Marie, je suis chef service coopération décentralisée
Man maa jiite lépp loo xamante ne dafa soxal wàllu population bi ci lu aju ci wàllu culture ak lu aju ci wàllu patrimoine, mooy li nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Loolu maa ko fi jiite. Man maa ngi tudd Sanction de la rue, Sanction la rue. Maa ngi tudd, maa ngi nekk ki jiite service yi nga xamante ne moo aju ci wàllu décentralisation Ak wàllu intercommunalité, loolu maa ko jiite. Maa ngi tudd Jo Fall Assar, nekk responsable bu aju buy saytu lépp lu aju ci wàllu communication bu dëkk bi ak presse. Maa ngi tudd Charlemagne Nikoti. Man ma comme Senghor rek, ni ngeen waxee Senghor. Maa ngi xam ngeen sama tur, bu ngeen ko déggee xam ne man chrétien la, ab chrétien la. Maa ngi nuyu xalif général des mourides, di nuyu itam délégation bi ci turu Sëñ Abdou Lahad mi ko jiite. Li ma fi dégg ci ay kàddu nuru na ne Touba ak Porto Novo bokk nañ yu bëree bëri yoo xamante ne lu aju ci wàllu cohabitation, lu aju ci wàllu dundinu jullit ñi ak yéef ak chrétien yi, ni ñu dundee ci wàllu jàmm. Ndax boo duggee Porto Novo da nga fi fekk ay jàkka, da nga fi fekk ay église, da nga fi fekk yeneen yu bëri daal yoo xamante ne nuroon na ko ak Touba. Kon lëkkaloo ak jaxasoo bi nga xamante ne ñëw ngeen fii ngir di dox tànk yi, di saytu fi sëñ bi jaaroon ak sëñ Touba nga xam ne nit ku màgg-màgg la boo xamante ne adduna wépp ko war a xam, Afrique gi la doon liggéeyal. Kon yemutoon foofu rek, kon ñëpp ñoo war a xam loolu. Waaye fii itam ñun war nañ koo xam, ndax am nañ teraanga ju mag ndax jaar gi fi sëñ Touba jaaroon. Te comme ni ko kii mbokk mi waxee léegi, sëñ Touba bi mu jaaree fii, ay jigéen jox nañ ko fi ay parfum. Mu nekk dëkk boo xamante ne dëkk bu da mën a dalal gan la, bu mën a teeru ay nit, bu mën a teral, bu mën a teralaate. Touba itam loolu lañ fay saytu. Kon bokk nañu yu bëri yoo xam ne nuroo nañ ko, yoo xam ne war naa mën a tax Touba ak fii ñu am ay jokkalante ak seq ay liggéey yu bëri yoo xam ne war nañ koo mën a am. Kon loolu danañ leen ko, ñu ngi leen koy nangul bu baax, di leen tatagal, di leen dalal. Xam naa bu ngeen génnee mën ngeen a jaar, mën ngeen visiter dëkk bi, comme ngeen jaar ci mbedd bi nga xam ne moo ne ci ginnaaw mairie bi, continuer, wala ngeen jaar, wala am na sax yeneen yoon yoo xamante ne waaw, wala mën nañoo jaar ci yoon yooyu ba nga xam ne danañ dem fi ñu bëgg a dem yëpp, visiter fi ñu bëgg a visiter yëpp. Bu ko defee am na ci barab yoo xam ne daanaka ñëpp xam nañ ko, ndax dañ fay def ay événement di fa fàttaliku jaar-jaaru ku mag, góor gu màgg googu, nitu Yàlla boobu nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa. Kon daal ma leen xamal ne jokkoo bi ak jaxasoo bi ak ànd bi yëpp ñu ngi koy rafetlu, fas yéene itam ñun déplacé wu ñëw Touba itam ngir li nga xam ne moom la ñu war a séq ak waa dëkk ba, ak li nga xam ne moom la dëkk bii di Porto Novo ak dëkk ba bu di Touba li ñu war a séq ak ki jëflante yëpp ñu mën koo def. Loolu xam naa moom danañ ci kii après incha allah. Bu ko defee kon xam naa dañ leen boole ak ay guide, ngeen dugg ci dëkk bi yi ngeen bëgg a visiter, fi ngeen bëgg a kii yëpp ngeen jaar fa. Bu ko defee ñu dellu si waat nag ngir door a conclure ci liggéey yi nga xamante ne ñu ko war a ànd. Ok, waaw, noonu baax na.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا قدوس صل وسلم وبارك على من نويت أن أعبدك بخدمتي لوجهك الكريم في طوبى وفي دار السلام وفي دار المنن وفي دار القدوس. فراني السلام والمنان تفريح باق عنده الجنان. فراني السلام والمنان تفريح باق عنده الجنان.
Ñu recevoir nañu tamit seen saasu dëkk, kilifa dëkk bi nga xam ne daanaka jege na 100 at, moom it recevoir nañu ak ay personnalités yu bëri, directeur cabinet président assemblée nationale ak ki nga xam ne moo jiite province bi, président province bu Cotonou, moom it recevoir nañu. Dem nañu visite musée bu am solo bu fa nekk, boo xam ne sax borom musée bi, jëmmi sëriñ bi ci boppam sax def na ko fa ak photo yu demee noonu. Loolu lépp nag ci taxawaayu le consul honoraire du Sénégal fii, muy monsieur Serigne Ibrahima Cissé. Loolu nag ñu ngi ciy sant Serigne Modou Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad, moom mi nga xam ne ci moom lañ jaar ngir mu boole ñu ak moom, yebal fi doomam mu jiitu suñu aussi Serigne Khadim Mbacke mu Serigne Modou Abdoul Ahad, ak bokk yi nga xam ne ñooy bokki taalibe yi nekk fii yëpp, ñu taxaw ngir loolu am. Kon loolu mooy liggéey bi nga xam ne def nañ ko fii ci Bénin, di capitalu Bénin di Cotonou, Ñu gënoon koo xam ci Dahomey. Incha Allah dañuy continuer liggéey bi. War nañoo dem Togo, war nañoo dem Côte d'Ivoire, war a dem Guinée Conakry. Kon ñu yamande fii yëpp, di leen dig daje ci yeneen dëkk yi ñu war a dem. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.